Saint-Valentin la de, boy bi war na fayeeku de. Xam nga lan laay def fii? Boy bi dama koy woo, ma ne ko dama am ku ma la war a présenté sama gaale, solo nga ñëw, ma defal ko surprise, après ñu ànd dem marché. Loolu laay def. Xaaral sax.
Waaw, sama téléphone mu ngi sonné.
Allo.
Allo, Papa Seydi.
Ça va? Naka mu nice?
Ça va, sant Yàlla.
Waaw, ma benn mbokk laa la bëggoon a présenté quoi, nga ñëw quoi.
Sa famille, ci sa famille. Ah, ok, kon maa ngi ñëw.
Ok, yow laa xaar, defal lu gaaw, dégg nga.
Léegi dégg nga, bul yàkkamti nag de. Aha.
Bul yéex waaye te nga sol ba mu nice, dégg nga. Ok, maa ngi lay
Maa ngi dem changer.
xaar, ciao. Si boy bi dama koy reewloo tey, yóbbu ko xolal shopping laa koy yóbbu gaay, mu tànn lu ko neex. Waaw, moo ko yor de, moom mooy reenu xol.
Make a little bit.
Ça va? Lépp jàmm. Toogal, maa ngi si. Yow yéen nga de.
Ah bon?
Waaw, waroon nga def lu gaaw. Yow kii ba la bëggoon a présenté si ñibbi na.
Ah, ñibbi na.
Waaw. Non, dama lay nax, xoolal, xam nga tey Saint-Valentin bi la.
Waaw.
Dama la bëggoon a yóbbu marché.
Waaw.
Shopping, est-ce que comprendre? Nga tànn lu la neex. Defal, jëlal lu la loo bëgg ma jënd ko. Dégg nga?
Waaw.
Loolu laa la woowee woon nag, surprise la woon, loolu moo tax.
Ouh bébé. Mooy loolu.
Da nga kontaan ni?
Dama kontaan.
Yow kontaan ko dara, bàyyi ba nga dem ba nga tànn loo bëgg rek.
Ah bon?
Kaañ dem.
Ok.
Bu ñu jël sa temps.
Yeah, yeah. Ah, yeah. Me know that she want me. Yeah, me know that she feeling me. Yeah, me know that she craving me. 'Cause I put too wavy. Yeah, she know that me want it. Yeah, she know.
Fii ah.
Yére laa bëgg, ensemble. Ah, yére kay yére. Fekkee ay parfum, ay yére yooyu. Ak tubéy. See, tubéy bi rafet na.
Tubéy bi, ah, wax nga dëgg. Xoolal yow kay, xoolal, tànnal lu la neex, man moom maa ngi fële toog. Loo bëgg rek jëlal. Dégg nga?
Ok, pas de problème.
Dégg nga? Defal lu la neex. Waaw, mais xoolal, dara nga xoolal ko yu nice. Xoolal ko yu nice, dégg nga? Ok. Waaw.
Wala rouge noir bi. Bii. Waaw. Soo ko solee. Beneen tubéy. Ñaar tubéy. Wala ñett, ñett. Ñett. Daal léegi. Bi dafa nice.
Facture bi amul problème, naa ko gérer.
Eh, copain.
Oui.
Aw.
Eh, nice.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Cool.
Gars, suñu jabar yi. Yow. Yaa ngi si jàmm quoi.
Sant Yàlla.
Gëj naa laa gis de.
Ah,
Mais Joe, naw. Ça va. Boy, joxoon nga ma sa mooy sa xaalis bi ma leboon.
Waaw.
Xaalis boobu laa la indi.
Ah, andi nga xaalis bi ah.
Xaalis laa
Waaye boy, yow boy, yéen nga boy.
Waaye non, xam nga rek situation yi la quoi. Waaye noonu la, maa ngi jégalu dégg nga, maa ngi jégalu bu baax soxna si. Ok, merci waay. Jaa nekk leen si jàmm.
Ok.
Dégg nga boy, xoolal bu ma wàccee naa la jot dara. Ok. Waaw, léegi. Tiireel fii nii, après nga jëlee li des nga jëlee ma. Léegi emballé ñu nii bagage yi. Kontaan nga ah?
Waaw.
Man di ko kontaan rek laa bëgg bàyyi. Ah ok, léegi teel loolu.
Ah, kon merci de.
Ok, thank you ah. Merci ah. Fii mooy bitigu lan sax?
Fii Mariam Diawo. En tout cas looy bëgg rek mu ngi fii ni ay parfum, ay yére, ay sens yooyu noonu. Comme madame bi moom xam naa moom su ñëwee fii dina kontaan.
Non, xoolal fii kay moom dinaa fi ñëwaat beneen bis.
Amul benn problème.
Lépp a ngi fii, fii kay moom comme nga kontaan.
Waaw.
Man tamit kontaan naa. Thank you ah.
Thank you, merci beaucoup.
Ok, ciao.
Ok, merci. Au prochain fois, inchallah.
Ok, merci.
Ok.
What you say? So baby, I'ma pull up. Anytime when you want, I'ma pull up. Bad man in the big man, I'ma pull up. See if you wanna cuddle, baby, come here, I'ma pull up. See baby, I'ma pull up. Anytime when you want, I'ma pull up. Bad man in the big man. See if you wanna cuddle, baby, come here.
Seen gàlle de am nga ni man mënuma dugg heure bii nii, ins bii nii mënuma ci dugg.
Waaw.
Xam nga léegi moom lan la ñuy def?
Guddi ci guddi. Non, ci guddi damay ñëw.
Ah ok, da ngay caaxaan, xam naa loolu sax. Xam na laa bëgg.
Waaw.
Xoolal, parce que li ma la jox nii, nga sol ko ba mu gën a sori.
Ok, ah bon?
Waaw, te man xoolal di nga gis lu gën a garaaw ci man guddi.
Ah bon?
Waaw, ok.
Kon amul benn problème.
Non, xoolal. Ok, am la laa bëgg, dugal d'abord.
Waaw, ma
Demal nga dugg, waaw, ma gis la la war ngay dugg, ma mën a tourner.
Garaan baadu.
Waaye. Oh. Si boy boy, tey daj naa lu metti. Chettt boy, su duloon sama jóobi man lan laa doon def tey? Dama doon ruus boy. Sama jóobi lu mu dawal nii, non, mënuma koo fay quoi boy. Kii sama jóobi nante la tey boy, vrai vrai jikko nante la fi jaay quoi. Non, xoolal fu mu ma génnee, man xaw ma ba fan la boy. Tey de sinon dama doon ruus boy. Te man yoralu ma ko dara, yoralu ma dara, dara yoralu ma ko. Non, amul problème, bàyyi ma woo ko sax. Allo frère, baay, ça va? Non boy, tey xoolal li nga def nii boy, mun ma ko wax ci téléphone sax. Foo nekk nga wax ma fan nga nekk, ñu daje foofu noonu. Ah ok, foofu ah, am naa fa, ma fekk la foofu. Ok, amul problème, amul problème. Léegi léegi maa ngi ñëw foofu noonu, dégg nga? Ok. Yeah, Yasala Pulga ngay déglu noonu ah. Ok.
Sama copain bi dafa comprendre si moom mosul na ma génne si situation bi nga xamante ne mooy loolu. Aduna amul solo parce que nit booy def, xam nga da ngay def te Yàlla tax.
Eh laay.
Yeah, Joe.
Non boy.
Ouais.
Naka la?
Yaa ngi fi?
Non.
Ak jàmm.
Tey
Boy.
Boy.
Waaw.
Boy, non, tey boy, xalal tey mënuma laa fay quoi boy. Fi nga ma génnee dafa metti.
Ah boy.
Boy laay, tey boy, boo fa nekkuloon boy, nan laa doon def boy ak boy bi boy?
Dara boy.
Mais boy bi tamit boy ah, non, boy bi dafa jël ba ma tiit quoi.
Non, xam nga rek, c'est que xam nga xelu jigéen moo mel noonu boy. Yow mosoon nga ma génne si situation boy. Mosoon naa toog, sama yaay nekk fi, sama papa nekk fi, bu ma am lu may lekk sa problème la. Yow yaa doon jël affaire bi seen gàlle di ko indi di ma ko jox.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg.
Sa yaay moo la doon jox ceeb yi pour nga koy indi gàlle pour may jox. Mais bu doon yow dinaa doon tey si xiifay, mais yow yaa ñëw di ma jàppale si affaire bi.
Waaw, dëgg la.
Loolu tax ñu ne nit bu la defaree leneen waroo kaa fàtte quoi.
Loolu dëgg la.
Mais boo doonee fàttekat rek, xamal ne jaam nga.
Dëgg la.
Parce que man danga ma defal lu baax, dama la war a fay lu baax.
Loolu dëgg la.
Tey yow boo ma defaloon lu bon, est-ce que dinaa doon ñëw ma lay arrangé?
Non, non, loolu.
Bu ma doon jéem a dugg si yooyu sax.
Non, non, non.
Parce que sama joo nga, sama frère nga.
Comprendre nga? Da nga ma génne si situation. Léegi bu la génne si situation, da nga koy génne si situation.
Loolu dëgg la, mais man, pour man, situation bi nga ma génnee moo ëpp doole.
Non, non.
Billaahi, non, tey parce que tey naroon naa rus bi nga xamante ne, rusaay bi nga xamante ne duma mën a dund quoi.
Non, dëgg nañ.
Waaw, mais tey moom dal nga ma ci, génnee nga ma ci bàyyi.
Dara joo.
Billaahi.
Du dara, sama copain nga.
Mais gars yi nag, dama leen di wax benn affaire. Gis ngeen adduna bii nii, def lu baax dafa baax. Boo gisee lii tey bu dul li ma ko doon defal, est-ce que tey moom dina ma doon defal lii? Wala fekkoon man dama ko doon torturer, dama ko doon def lu bon, est-ce que dina ma jàppale situation bi ma génn nii? Kon dans ce cas, adduna bii nii dara jaru ko. Nañu dund ak jàmm, ñu dund, ñu bokk nekk benn mbokk, ñu bokk ñun ñëpp. Même ki nga xamante ne xamoo ko sax, won ko lu baax, won ko xol bu set, mais nga bañ ko won xol bu ñuul. Xol bu ñuul baaxul ci doomu aadama. Nit loo munti mel rek, kon ñun ñoo ko gisandoo. Nit loo munti mel rek, da nga baax. Baax rek mooy fay, baax rek mooy fay. Kon lu ñuy wax, baax du jeex, baax rek mooy fay. Loolu laa amoon li ma.
Dèjà bëgg na yeggali. Parce que dañoo ne. Mooy lan? Xale du fàtte dara. Loo ko mënta def, loolu da koy fàttale ba muy dee. Seen comprendre, daf ma defal lu baax, loolu tax ma koy fay lu baax. Su ma defaloon lu bon, ma ko doon fay lu baax, lu bon laa ko doon fay. Damay naan kii dimbalewu ma, ma ko dimbali. Adduna bi jarul ngay daw ba di daanu. Mooy lan? Maanaam Saint-Valentin jarul yii gel nga koy ngay ñëw di ko naan nañ dem nga defal lii ak lii. Fekkee yoo xam nga ne sa ginnaaw, xam nga mooy loolu, sa poche bi bëriwul. Mais nit da nga war a maandu, doylu si li nga yor. Jigéen ñi tamit dañoo war a am xel. Góor boo koy bëgg, da nga koy bëgg te Yàlla tax. Bu la defarul, bul ne diw defaruma lii ak lii. Doomu aadama bu lay defar leneen, da nga ko war a sant, gërëm ko. Wasalaam.
Ñoo ko gisandoo, vidéo baa ngi noonu, maximum de partage ci Saint-Valentin bi. Sama empreinte dal na féppay def lu leer, dama perso rek ñu war ma positif ci game level bu ci kaw la topp moo tax.
Bon, sama gars yi, fii mooy place Mariatou Diaw, Mariatou Diaw Vélingara. Loo mënta bëgg rek si xeetu yére rek, waaw, affaire yaa ngi fi. En même temps day jaayaale ay parfum, diw, ainsi de suite, lépp a ngi fi. Fexe leen ngeen ñëw.
Place mooy Mari Diaw. Bagage yaa ngi nii nag, ku ne mën na andi copine am wala copain am, jëndal ko lu mu bëgg. Am na yére jigéen, am na yére góor, c'est comprendre. Lu ne mu ngi fi nag. Te nag lu la neex nga jox jabar ci Saint-Valentin bi nga bëgg, c'est comprendre. Gis ngeen yére yi,